Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.
Liggéey bu métte métti la ciy jànkonteel ngir lii mën a feeñ, te feeñal gi jubluwuñ ci lenn lu dul dalal xelum waajur wi nga xam ne mi ngi jëflante ak moom, ngir am xelam dal ci ne ñi ngi jàngal doomam. Loolu rek mooy jubluwaayu liggéey bi ak feeñal itam résultat yi nga xam ne suñu borom mi ngi dogal mu feeñ ci biir liggéey bi, ndax am na ñett ñoo xam ne mokkal nañ ren, muy sëriñ Mohamed Diop ak sëriñ Moustapha Lo ak soxna Ndey Wàdd. Jëli nañ leen, ñi ngi ñëw, te bu ñu yegsee na leen ñëpp darajaal te jox leen wàccuwaay bu kawe, ndax kat gis nañ fi ay musiciens yoo xam ne seen jour d'anniversaire su jotee, suñuy dugg ci salle bi ñu war a moyee Yàlla, ñëpp dañuy jóg ngir gàttandu mooy Yàlla googu ñuy bëgg a moy. Ay musiciens yu bari yoo xam ne bu ñuy fêter seen anniversaire mbaa ñuy tëgg concert mbaa luñ mën a organiser, bu ñuy ñëw di dugg si ci biir salle bi ñu war a tàmbalee mooy Yàlla gi, seen moroom yi mooykatu Yàlla yéen fa dajal dañuy jóg ngir waajal mooy Yàlla gi, di leen tadagal, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, di leen wan ne yaay ñooma te du ñoom, di leen wan ne dara lañ te duñ dara. Kon ñii ñuy jëli téereb suñu borom bi lañu wattu, alxuraani suñu borom moo ne ci seen biir dënn. Diir bu yàgg la ko sëñ daara bi def ci ñoom, ànd ko coono aku mitit ak i gàllankoor. Waaye nag wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Wakiiru gum wakiiru woon ak doyloo Yàlla ak jëflante gu way jur yi, ci la sun borom ñëwee ak dogalam, ndax ci sababi jaam ñi ci la sun borom di jaar la ay dogalam. Kon wàccuwaay bi Yàlla ci ñoom nañ leen ko jox. Balaa ñuy yegsi nag, noo ngi bàyyiloo xel way jur yi dong yépp ak wóllëre yi nga xam ne teew nañ en tant que wóllëre ak dëkkandoo yi dëkk ci wetu barab bi. Ñoo xam ne barab bii benn la ci barabi lislaam yi, benn la ci barabi diine yi. Daaraa gën fu dul moom, fu dul daara rek daaraa ko gën. Ak foofa lu mu wàcc wàcc wàccuwaay nag, ak lu mu am am wàccuwaay, fu dul daara daaraa ko gën laa wax. Nit étage na étage bu kawe, defar ko ba mu bakkane lool, mel na mu war a mel, te teewul daara gën ko. Li tax daara gën mooy suñu borom a tànn daara muy barabam, tànn jàkka muy am néegam. Kon nañ ci bàyyi xel daara mii nag di def liggéey boo xam ne jullit ñëpp la koy defal, ndax jàngale alxuraan fardu kifaaya la, jullit ñëpp la war. Waaye bu ca ñenn nekkee rek wàcc na ña ca des. Loo xam ne nag bu ca kenn nekkul woon da nga bokk ci ñi am bàkkaar, ku la teggil bàkkaar booba amel nga ko njëkkal, nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg. Ab liggéey ngi nii boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, te daara ak la fay am lépp ak la fay xew lépp jullit ñi rek la war, ñoo ko war a taxaw, ñoo ca war a sonn, ñoo ca war a góorgóorlu, ñoo ca war a def seen kim kàttan. Bu daara soxlaa tabax, jullit ñee ko war a tabax. Bu daara soxlaa dépasse, jullit ñi la war. Bu daara soxlaa facture courant bu mu war a fay, jullit ñi la war. Bu daara soxlaa dong bu ñu war a faj, jullit ñi la war. Bu daara soxlaa alloo ju donge yi jànge wala téere buñ jànge wala matelas buñ tëdd wala basan buñ lal ba mën a jaamu Yàlla, jullit ñi la war. Loolu war jullit ñi nag mi ngi tàmbalee ci sëñ daara bi di jàngale ak donga bi jàng ak wayjur wi jànglu, ñoom ñëpp, ak sax ki nga xam ne liggéey bi lislaam donga ko ñor ba fu mu ko fekk dugal ca kàddoom, dugal ca loxoom. Kon nan xam ne daara ji soxla na mboolem li barab yëpp di soxla, te mënewu ko ni ko barab yëpp mane. Yéen wayjur yi xale yi itam noo ngi leen ci bàyyiloo xel bu baax liggéey boobu, muy wayjur wu góor mbaa muy wayjur wu jigéen, ndax foo fekk góor gu doon jàmbaar it, jigéen ji doon jàmbaar a nga ca wetam. Soxna Muslimatu Mbàkke mii ñu doon fàttaliku léegi, ku ne xam na ne jaamukat bi Yàlla la woon, waaye liggéeykat la woon. Jigéen góor yóbbulu ko woon dara. Kon na ngeen bàyyi xel daara ji. Bu daara ji nekk ci ab liggéey, mi ngi nii, yéen a ngi nii di jàkkaarloo néeg yi dongo yi tax ñu di ko liggéey. Lii jàkka la, di jaamukaayu Yàlla, dongo yi ko tax a jóg. Te dongo yi yéen leen moom, yéen way jur yi, lépp lu ngeen seen yëkkati ko ci biir sëñ daara bi yëkkati ko fi, seen njaboot gi ngeen ko dénk képp a tax mu yëkkati ko. Kon bu kenn yaakaar ne su weer wi dee ba nga yëkkati la nga warloog moom ba joxe ko wàcc nga, déedéet, wàccoo.
Wàccoo nga ak moom ci li nga digaale woon ak moom, waaye wàccoo googu lislaam ci li la war ci liggéeyub lislaam, yow jullit bi. Waaw, kon bu fi kenn tàccu, nañ tudd Yàlla rek ngir gàttandoo leen ko ak ndokkeel leen bañ dal ba noppi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, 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 Allah,
Jigéen la.
Allah,
Macha Allah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yal na leen Yàlla fay. Kon na ñëpp àggaat, na ñëpp toogaat.
Wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi sa xabulin wa rida. Sëñ Mahdi, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaara baax, di tatagal sunu kilifa yi toog, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada Lo Ibnu Sëriñ Amidun Lo Ibnu Sëriñ Muxtar Binta Lo. Di nuyu sëñ Mor Badiane di suñ mag ju baax, ak sëñ Abib ak sëñ Ibra Gueye mi may seen léegi, ak mbooleem ku nekk ci biir baas bi rek. Ñu ngi lay nuyu baax, di la ziyaar ci weeru mag wu tedd wi nga xam ne mooy weeru Cheikhul Khadim. Di tatagal nag sunu gan yi nga xam ne ay ahlul Quran lañ, ahlullahi comme ni nga ko waxee. Ñuy ñaan la Cheikhul Khadim radiyallahu anhu waxoon rek, Yàlla na nekk ci ñoom ak seen waajur ak képp koronu baas bi. Ñuy sant bu baax nag, am mbégte nag, wax dëgg Yàlla, mbooleem ku mas a mokkal ci daara ji suñ mbégte la, waaye ki fi mokkale tey nag ñun dañ cee amul cër. Waajuram teeg ne di Sëriñ Muxtar, di Sëriñ Mouhamadou Mourtada Lo Ibnu Sëriñ Amidun Lo. Te ku ne xam ne Sëriñ Amidun Lo ak Alquran, ku ne xam ne Sëriñ Muxtar Binta Lo ak Alquran. Kon ñuy ñaanal sëñ Moustapha mi, Yàlla na ko liy jik ak mbooleem ñi mu ko àndal nii. Ñuy sàkk ñi ci biir bas bi ñëpp ñaanal ko ko, te njort nañ ne dana ko jik, ndax képp koo xam ne Sëriñ Moxtar Binta Lo mooy sa maam, boo jekkoo Alxuraan wattoo ko nii, alhamdulilah, tawfiix la. Kon sëñ Ibrahima, ñu ngi lay sant bu baax, waaye yow it xam naa mënoo fay Sëriñ Mourtada mi yëkkati woon doomam ji jox la. La Sëriñ Touba waxoon maamam ji rek, Yàlla nga ci dugg. Ñuy sàkk kon waajuru xale yi fi nekk ñu ñaanal leen, Yàlla sàmm leen, aar leen ci barkeb li ñu denc ci seen dënn yi nga xam ne mooy li Yàlla wax ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la haafisuna. Ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi Yàlla denc ñoom, te denc bi Yàlla moom kum fanaan ci yow la Sëriñ Murtada waxoon rek, boo xëyee da nga xam ndax rëy nga wala rëyoo, ndax du caage ne nit ñee bëgg nga rëy nga rëy, wala nit ñi bëgg nga tuut nga tuuti. Waaye bir nañu ne képp koo xam ne Alxuraan mi ngi sëb dënn moom, wax dëgg Yàlla, bokk nga ci ñi Sëriñ Tuubaa doon wooyee mag ñi. Te ku ne xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ku mas a mokkal Alxuraan daaw la yemale ku ko mokkalut. Maa ngi fàttaliku rek fii fi aslem mas naa fee toog, am genn gone ku du gone sax daa mokkal Alxuraan ñëw ci Sëriñ Murtada. Maa ngi toog, Sëriñ Murtada ne ko demal ba ëllëg, boo ñëwee nga wax loo bëgg ci àdduna ñu defal la ko. Mooy ni sëñ Mahdi yi wax rek, tey xale yi du ñuy xale sax, ay tuut tànk lañ, ndax sëñ Touba bi muy nekk Njaareem mas naa woolu ñaari Moussa yi ne woon ca kër ga, ne nañ ma woon sëñ Moussa Gueye, ñu dem wooyi ko ëppi at, yaakaar ne moo mag.
Biñ ñëwee Sëñ Tuubaa ne waxuma mu mii de, mu mag ma laa wax, te ki mu wax ne moom mag ku tuut tànk la woon, moo ëpp, moo gën a néewi at. Kon ñu déggee ci ne ku mokkal alxuraan nekkatul gone kenn. Kon ñii nekk fii tey toog ñii ñi ngi taasu seen barke di ñaan ne leen yàlla na leen yàlla dugal ci aayay wallahu yaxsimuka mina naas. Yàlla na leen suñu borom defal in tansurullaha yansurkum. Yàlla na leen mata nasrullahi dikkal, ala inna nasrallahi qaribun. Yàlla na leen dikkal ci barkeb Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ne moo tax ñu daje fi ñun. Wax dëgg yàlla, lii mbégte la, lii tawféex la, comme ni ko sëñ Mahdi waxee. Ndax it sëñ Ibrahima daal ñi ngi ñaan yàlla na la yàlla gën a defal tawféex ci barkeb lii nga def ci dënni xale yi, ci barkeb ñi nga xam ne ñoo tax ñu nekk fii tey, muy mën nañu Cheikhul Khadim mi taxoon ñu woote bis bi. Ñuy sant bu baax na ñu tuddee ko sunu yaakaari àdduna ak àllaaxira, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada góor yàlla. Ñu ngi ñaan yàlla naka yàlla yokk ay leer fa mu nekk te gën koo defal ak bëggam, te bëggam weesu wutoon nit ñi tënku ci alquran ak sunna la wuy juróom wa Cheikhul Khadim jàngale woon ne man talabal wusula lil jalim falyaxtasim bi sunnati rasul. Kon ñi ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaan daal ñu sargal leen ñu xale yi. Tey sàkku it képp ku nekk ci baas bi, ñu ngi sàkku ngir yàlla gémmi alxuraan nga ñëw fii teral leen bala ñooy yëkkati li ñuy yëkkati. Ndax it xam naa ne buñ ñaanee suñu borom subhanahu wa taala dinañ ko nangu, ndax gone yoo xam ne amaguñ bàkkaar te yàlla ne ad'uuni astajib lakum. Wax dëgg yàlla, ñoom ñi bir nañu buñ ñaanee yàlla, yàlla dana ko nangu. Ndax sëñ Tuubaa waxoon na ne téere bi yàlla bi képp kum nekk ci sa dënn mën nañ ne loo ñaan suñu borom def mu def ko. Rawat nañu mokkalee ko ci keppaaru Cheikhul Khadim gi nga xam ne mën nañ ne xale yi kenn amagu ci bàkkaar. Kon ñi ngi sàkku ngir yàlla gémmi Cheikhul Khadim mu tax ñu daje fii. Lu waay man, lu waay am na ñëw jàppee ko ci daara ji, jàppee ko ci xale yi, teralee ko xale yi ngir alxuraan karim. Balaa ñuy jël kàddu yi def ñaan gi ñaan, xam naa ñu ngi jéggulu ne kilifa yi jataay bi yàggaay gi rek, loolu rek la ñuy jéggulu. Ñu ngi koy sàkku ci mbokk yi rek, képp ku fi nekk daal bëgg nañ sa ñaq dem ci xale yi te yàlla rek tax ak jëmmi alxuraan, ikraman lil quraanil karim. Képp ku ci joxe sa dërëm daal, yàlla na la ko yàlla fulal ci màggal gii ñu dëgmal, nga màggal màggal goo xam ne mosoo màggal màggal gu neexee nii, ngir jëmmi quraanil karim yi tax ñu daje fii ak jëmmi Cheikhul Khadim mi nga xam ne ñun mooy suñ buntu ci lislaam, teñ koy tiitaroo di ko damoom mat ko sëkk. Sëñ Mahdi yi nag ñu ngi lay sant sant goo xam ne am nag tàmbali waaye amut ak yemu, ndax lii nga def ñun la waroon. Moo tax bi ma ñëwee sëñ Ibrahima wax ma ko, dama ne ko déedéet, sëñ Mahdi yi bir nañu, moo ñu raw, moo ñu gën a sell, moo ñu lépp. Kon nañ ko bàyyee kàddu yi. Wax dëgg yàlla wuutu nga ci te ñu ngi ci wuutoo it, yàlla na la yàlla wuutoo ci say ittey zahir ak yi baatin ci barkeb téere bi yàlla bi tax ñu daje fii. Ñu ngi sàkku daal ñëpp, gone, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp ku fi nekk daal ñu ngi ñaan sa dara ñëw ci xale yi ñu terale leen ko ngir yàlla ak alxuraan, comme ni ko sëñ bi wax. Ndax caaxaankat yi bu ñuy dugg ci seen saal yi ñuy defee seen caaxaan yi, gis nañ ñi leen nit ñuy bàkkee, te bàkk woo xam ne bàkk seytaane la rek la. Ñii nag dañ leen bàkk ngir téere bi yàlla bi. Kon ñu ngi ñaan ku fi teew rek nga indi sa dara def ko ci ngir yàlla gémmi alxuraan karim. Sëñ bi, bismillah.
Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.